Saa su ngeen di wërati xibaar bu wóor, gaaw ñu saytu ko ba mu leer, jëm si wàllub yoonu murit ak lépp luy actualité yi, rawat na lu jëm si njabootu Serigne Darou Assane Ndiaye, gaaw leen gaaw ngeen abonné si Darou Ndiaye TV, mooy seen chaîne de référence, di leen di indil ay xibaar yu gën yi ngeen itteewu. Darou Ndiaye TV di leen toppal lépp luy information 24 heures sur 24. Gaaw leen gaaw abonné, bës cloche bi, su ko defee ngeen doon membre di am lépp saa su nekk fii si Darou Ndiaye TV.
Kon dañuy daal di dugg ci programme bi rek ci gàttal, ginnaaw bi nu ziyaaree ka dalal njabootu ko Cheikh Mor Thioune Murid Sadikh gi nga xam ne bis bi ñoom lañ ko fas yéenee àndal, duppee woon leen ko ngir feddali kóllëre gi doxoon ci Cheikh Mor Thioune ak Serigne Omar Diop. Programme bi nag, incha Allahu tabaraka wa taala, nii leen bëgg mu doxe ni. Kaddu gi ci njëkk, kaddu ubbite lay doon ci njàngum Alquran, jox kenn ci donga yi nga xam ne ci koor gi bokk nañ ci ñi mokkal Alquran ci daaray Serigne Omar yi. Tey ñu jël ci daaray Daaru Alimul Xabiir, daaray Serigne Omar ji féete Touba Daaru Minam. Ñu jox dongalu naan Sëñ Naar mu jàng aslëf ci Alquran. Suñ ci ñoppee, dañuy daal di dugg ci muxaadara bi, dalal docteur Serigne Khadim Sylla mu def waxtaan wi. Suñ ci noppee, door a wéyal li des ci programme bi. Xam naa bu fekkee Sëñ Naar jege si na, moom mi nga xam ne moo koy ubbi ci Alquran, ñu jox ko mu ubbi ko.
واختلاف الليل والنهار لآيات لأولي الألباب. الذين يذكرون الله قياما وقعودا وعلى جنوبهم ويتفكرون في خلق السماوات والأرض ربنا ما خلقت هذا باطلا سبحانك فقنا عذاب النار. ربنا إنك من تدخل النار فقد أخزيته وما للظالمين من أنصار. ربنا إننا سمعنا مناديا ينادي للإيمان أن آمنوا بربكم فآمنا. ربنا ما خلقت هذا باطلا سبحانك فقنا عذاب النار. ربنا إنك من تدخل النار فقد أخزيته وما للظالمين من أنصار. ربنا إننا سمعنا مناديا ينادي للإيمان أن آمنوا بربكم فآمنا. ربنا ما خلقت هذا باطلا سبحانك فقنا عذاب النار. ربنا إنك من تدخل النار فقد أخزيته وما للظالمين من أنصار. صدق الله العظيم.
Yàlla na sunu Borom tabaaraka wa taala dollee laa wéral te sàmmal la Alquran ci sab dënn. Kon bu ko defee, dañuy dugg rekk ci waxtaan wi, muy tomb bu am solo boo xam ne jamono jépp lan ko soxlaa, waaye jamono jii ñu nekk moo ci raw. Tomb bi nag muy yitte ju kawe ci Cheikhuna Ahmadul Xadim, waaye ñu man cee joxe misaal ci Serigne Omar mi nga xam ne moo tax ñu woote bis bi, ndax ku ne xam na ne ñoo mag ñi wuy ji woon Serigne Touba radiyallahu anhu Bokk na ca la tax ñu man faa làq lan fa amee mooy yitte ju kawe. Yitte ju kawe nag, jamono ju ne soxla nan ko, waaye ci jamono yu lëndëm yii ñu nekk moom lañ ko gën a yittewoo. Sun boroom it defal ñu ci tawféex ci ki nga xam ne moo ñu ko fas yéenee defal, muy docteur Khadim Sylla. Kenn ku ne xam ab taxawaayam bu baax ci lislaam, waaye rawatina nag ci yoon wii ñu nekk di yoonu murit. Kenn nattablewut taxawaay bi nga xam ne moom la ci am ci yoon wi, ci diggante tasaare ak xam-xam ak di ko jàngale. Kër gi mu wuy si tey it, manees naa wax ne du guléet. Loolu moo tax bi ma sàkkoo ci moom ngir ñu mën a bind lenn ci ak xamle ko, daf ma wax ne jëru ko, ndax dama ñëw ci sama kër, kon daanaka du jar ak xamle. Kon ñu ngi koy dalal jàmm, di ñaan sun borom tabaaraka wa taala dollee ko taw féexal ba yéene yi nu am ci tànn mawdu'a bi, waaye am ko ci tànn jëmmam, mu am ci lu kawe njortam. Ñu ngi dalalaat bu baax a baax nag njabootuk Cheikh Mor Thioune gi nga xam ne ñoom lan tànnoon tey ngir séq ak ñoom jataay bi, waaye ngir séq ak ñoom it tomb bu am solo bii nga xam ne bëgg nañ koo def muy yóbbalu bépp murit, rawatina sax bépp jullit ci ak yaatal. Kon docteur Serigne Khadim Sylla, ñu ngi lay jox kàddu gi ci turu lajnatu as-saqaafiya bi nga xam ne ñoo doon tànn tomb bi te Serigne Cheikh Omar Makhtar jiite ko, waaye ci turu fédération bi lëkkale njabootuk Serigne Omar gi te Serigne Moustapha Kend nekk ca bopp ba. Kon docteur, bismillah.
Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wasalaatu wasalaamu ala rasulillah sayyidina Muhammad ibni Abdillah wa ala alihi wa sahabatihi wa man ihtada bi hadihim ila yawmi ddin. Ixwat al iman wal irada, assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Ñi ngi yëkkati kàddu nuyoo ak siyaara di ko jëme ci mboolem ñi teew ci barab bi yépp, waaye nag di jël nuyoo ak siyaara boobu di ko jaarale ci ki yore caabi buntu kër maam Cheikh Omar Diop, te mu di Serigne Malick Diop ak rakkam Serigne Khalifa. Mu wàcc ci mboolem njaboot gi yépp nag ci wàllu deret ak pas-pas. Ñu am mbégte lool nag ci teewaat fii, mu nekk ñaareel wala ñetteelu yoon ñuy teewe ci barab bii di fi taxawee lu mel nii. Loolu moo tax ma wax sëriñ bi ne ko fii sama kër la, ku ñëw ci këram nag kenn du ko xamle. Ñu am mbégte nag lool ci cër bi ñu cëralaat ci séddenu nu war a waxtaane tomb bi nuy waxtaan ci bis bu màgg bii nuy gàttandoo jataay bii, muy bis bu màgg bi nekk ci sunu kanam di suba, ñu di ko fàttalikoo góor Yàlla gu mag googu ak mboolem ñi nga xam ne ñoo ko wuutu gannaawam ci ay jëwriñam. Jataay bii nekk jataay buñ koy gàttandoo. Kon nag suñ ñu ci cëralee waxtaan wi, dañuy sant bu baax commission culturelle bi, ndax am na loo xam ne ku la ko cërale rek yaa ko war a sant. Ñu tànn nag thème bu am solo boo xam ne mooy diine ji, mooy yoon wi, mooy yitte. Góor Yàlla yi ci yitte rek, al himma al aaliya, ci la ñu rawante. Cheikh al Xadim wax na ko: kullun lahu himmatun yarqa biha abadan. Kenn ku ci nekk rek sa escalier Wala sa échelle de valeur bi ngay jaar pour am li nga bëgg ak ci sa boroom, fekk fa la la tax a jóg, ci itte nga koy jaarale. Itte nag, seexub kii ñuy waxtaane tey muy Sëriñ Daaru Asan daf koo tënk ci jataay bi nga xam ne ñoom Sëriñ Omar ñoom ñii dañ koo baaxawoon at mu nekk ñu dem gànne ji ko ñoom seex yi. Léegi nag ñu di ko laaj nag kenn ku nekk di wax yitte dëgg-dëgg nag ku leen ko doon tënkal ci làmmiñu kocc, noo koy tënkee rek ngir ñëpp mën koo dégg. Mu ne leen daal tënk ba ca gën a simple daal, maanaam ba ca gën a gàtt gën te ëmb lépp, mooy góor yàlla gii noo àndal, tool bii mu fekk rasulullahi yàlla jox ko ko mu rekk jëwriñ ja, tobbil gim ci tobbil boppam aw sas ne diinu di waa islaami i laa yuhmadu indal ilaahi wa bi inu jaddidu, te mooy li ci nekk lépp ci ay yàqu-yàqu mu tobbil boppam aw sasu bay ko, génn ca la ca bokkul lépp ci luñ ca dugal, waaye la ca bokkantañ génne ko ci mu delloosi ko ca, te mooy tajdiid. Loolu sas woowu mu tobbil boppam ci piltooru Rasulullaahi, loolu yitte la, mooy yitte. Léegi nag nun suñu itte yi nag, nun ñii ànd ak Seexal Xadiim, mooy moom it sasam wii mu tobbi muy toolu boppam, kenn ku nekk ci ñu tobbil sa bopp sa sasu bopp. Loolu rek mooy itte. Kenn ku nekk tobbil ci sa bopp sa sasu bopp, waaye nag boo ko toppee it lam ca tegal, ndax moom kat bi mu jógee di wax góor yàlla yi nga xam ne dañoo àgg ci seen boroom ba am ca cër ak wàccuwaay bu kenn amut ku dul ñoom, waaye taxaw ci diine ji ak ci bindeef yi taxawaay bu tax ñu am ca cër bu kenn amut ku dul ñoom. Cheikh al Khadim bi muy wax ci uqal bukaa la leen ko may, muy fañ féete woon yàlla ba am ca cër ba ak fañ féete woon bindeef ya, jumtukaay yam yoroon wa rufqatun da caa bokk. Équipe muy kenn ku nekk xam ne lu sa itte ak sa taxawaay rëy rëy ak lu sa xam-xam bari bari ak sa kattan ak sa man-man, mënoo dem képp wa waroo dem képp yow képp itam. Faw nag nga ànd ak mbooloo moo xam ne soo gisoo, soo geesoo gis leen. Ndax Rasulullah mi ñuy liggéeyal kat, boo nee Rasulullah ne Abubakar Siddiq, ne Omar ibnul Xataab, ne Ousmane ibnul Affan, ne Ali ibn Abi Talib ba mu jeex. Kon ku jógit fokk nga am équipe boo xam ne tey ñooy ànd ak yow. Cheikh Xadim nag wa rufqatun wa hiya ixwaanun lahum imamun ma al wafaa'i bi sidqin fil uquwaat. Équipe boobu nag nga xam ne góor yàlla gu nekk boo jógee ànd ak ñoom, dafa wax ne critères yi ñu leen di tànne mooy kenn ku ci nekk la nga yéene sa bopp da nga koy yéene sa morom. Loolu bu ñu jógee ci biir waxtaan wi dana feeñ. Équipe bi kenn ku ci nekk la nga yéene sa bopp ci ndam ci tool bii nga tobbil sa bopp aw dooñ, ndam la nga ci yéeneel sa bopp da nga koy yéeneel sa morom mi nga seqal tool bi, moom it mu tobbil boppam aw dooñ wala aw sas. Mooy ixwaanun ja. Waaye lahum imamun, kenn ku nekk day tobbil boppam ci biir tool bi aw sasu boppam. Waaye maxal wafaa i nag, bu ko toppee it nag day taxaw temm ci bay ko nam ko war a bayee. Kon muy loo xam ne tey loolu mooy itte. Léegi nag bu ñu jëlee sëñ Omar Diop, góor yàlla googu nag war a waxtaanee ak moom, liñ war a waxtaanee ak moom rek mooy màndargaal itte ji mu aman. Kenn la ci ñooñu, tobbi la na aw boppam ci sasu tool Xaadimu Rasuul bii, sasu boppam. Anam gam ko bayee nag ba am ca ndam lam ca am, loolu mooy waxtaan bi, loolu mooy màndargaal itte dëgg-dëgg. Kon buñ ko tàmbalee fi ñu ko baaxoo tàmbalee, Seydina Cheikh Omar, borom turu tedd wi, nuru jàmbaar jañ ko tuddee ci yu bari ci ay taxawaay ak yitte. Mi ngi gane àdduna ci 1955 ci Njare Kër Sali Sali ci biir Njàmbur. Bàyyi ko ci ñaari waajur yu tedd nag, muy Sëriñ Masamba Diop ak Soxna Ndaak Mbeng. Bi mu demee ba toll ci war a waajal boppam nag, ay waajuram waajal ko bu baax ci niñ war a waajare ku yor responsabilité ak liggéey bu rëy bu nekk ca kanam di la xaar. Waaye jaarale ko nag ci téereb Yàlla bi sunu Borom subhanahu wa taala, mu dal alxuraan ci kippaaru waajuram. Yàlla defal ko tawfiix it mu teel koo mokkal lool. Jóge ca nag sóobu ci la ca war a topp nag, muy fas yéene géeju ci mboolem xeeti xam-xam yi nga xam ne mooy yéwénal sunu diine, waaye mooy yéwénal sunu nekk yi itam ak sunuy diggante. Ba géeju ca lool, bokk ci ay sëriñam, Sëriñ Mor Balla Njaay. Ba mu jeexalee mboolem xeeti xam-xam yooyu yépp nag, ca la ñëw ca la ca topp. Foofu nag bi may liir bataaxelu Sëriñ Omar bi, muy li ngeen bind ci moom, daf ma yéem, ndax dafay mel ni moom Sëriñ Tuubaa mi ko Yàlla booleel ku ko teel a xam la, lu jiitu mu di ko gis, ku ko Yàlla xamal ci kasfu lan mooy doxiinu Sëriñ Tuubaa ak programme Sëriñ Tuubaa ak tëraliinam. Ndax ba mu jógee foofa la jaar. Ndax xam ngeen ne Seyxul Xadiim lu mu wax ci ku jóg jëm ci Yàlla foo war a tàmbalee? Awalu waajibin alal muridi taxsiilu zaadihi min at-tawhiidi wa baad o taxsiilu maa yusaxihu bi furuudil ayni fii ma sara o ka tuhri wa siyaami wa salaati wa hajji baytillaahi wa zakkaati. Loolu la Seexul Xadiim wax. Dane ku jóg jëm ci Yàlla te bëgg a àgg, fi ngay war a tàmbalee mooy boo jiitalee alxuraanul karim ba noppi, xam-xami diine yi aju ci wàllu tawhiid, muy sa diggante ak sa borom, ak xam-xam ba ca topp mooy la yéwénal jaamu Yàlla ak la ca aju lépp, moom nga war a jiital ba àggal. Boo ca noppee nag, wa baadu oo yasluku inraamal wusul ala yaday mukammilin yax foo rasul. Boo jiitalee ba noppi nag, nga doog a jóg nag wuti góor Yàlla nag wala àggale ci Yàlla. Loolu la Sëñ Tuubaa bind. Sëñ Omar ba mu jógee fu mu jaar, jàng alxuraan ba mokkal ko, jàng mboolem xam-xami diine yi nga xam ne baaxoo woon nañ koo jàng ak a jàngale ci réew mi ak li ko wër lépp, ba nekk aalim, bokk ci fóore yi gën a mag ci réew mi ci fànn yépp. Te boo gisee ay mbindam doo am looy nattable ci loolu. La ca des nag mu ne léegi nag fi sama kattan yam def naa ko. La ca des nag mooy góor Yàlla gu àgg ci Yàlla man maa àggale ci Yàlla moo ci des. Danaa ko wër nag ba gis ko. Bu ma ko gisul ci réew mi ma dëkk, gisuma ko ci réew yi ñu dëkk, kon la fay sës mooy gàddaay dem Madinatul Munawwara dëkk ak Rasulullahi. Xoolal itte jooju, foofu ngay tàmbalee ci liy matérialisé ittey Sëñ Omar. Bi mu noppee ca lam manal boppam ba noppi, mu ne li ma mënalul sama bopp danaa dem wuuti ku ma ca wuutu. Bu ma ko amut ci réew mii, awuma ko ci réew yi lu wër muy Mauritanie ak li ko wër lépp, donte damay laxasaay gàddaay dem dëkki ak Rasulullahi, danaa ko def. Loolu yéen mu dëppoo ci ak xaritam ba Sëñ Daaru Asan. Ñoom ñaar ñoo bokk takk bii. Fas yéene nañu wër ba gis góor Yàlla gu leen àggale. Buñ ko gisut, donte dañuy gàddaay def mu jaawara, nañ ko def. Waaye nag Yàlla defal leen tawfiix, ñu gis góor Yàlla googu ñu doon wut muy Sayxul Xadiim. Yàlla defal leen tawfiix bu toll yi ci góor 40 góor Yàlla yi njëkk a jaayante ak sëriñ bi. Ca biir 40 góor Yàlla yooyu ca lañ bokk.
Sëriñ bi nangul leen seenu jaayante, tarbiye leen, tarxiye leen, ba lépp loo xam ne lu leen taxan a jóg te mooy defaru ba àgg ci Yàlla, mu def ko ci ñoom, ba kenn ku nekk am wusul. Te loolu lañ doon wut. Wa balu oo yasluku in raamal wusul ala yaday mukammilin yàqoo rasul. Ñoom ñëpp fa tabarakallah, bi nga xamee ne nag loolu am na, bi Yàlla dogalee loolu nag ba nga xam ne kon lañ doon wut ci moom, lam doon wut ci moom am na ko, tarbiye na ko, tarxiye na ko ci Tuuba ak barab yi nga xam ne yépp sëriñ bi jaar na fa lu jiitu muy agsi Tuuba. Ba noppi ci moom nag, la ko sëriñ bi tànn nag, ndax boo nekkee waasil te nekkoo muusil it, àgg nga, waaye àgg koo ci darajey mën a àggale kenn ci Yàlla. Sidna Omar nag Yàlla da koo boole ci ñi nga xam ne gannaaw ba mu àggee ci boroomam, lam doon wut lépp mu am ko it, dafa am tawféexi bokk ci ñi nga xam ne dañuy àggale nag ñi àggul. Sëriñ bi daa def ci moom lu tax muy mën a àggale ñi àggul ci tarbiya ak tarqiya yoo xam ne taxaw na ko. Waaye nag la ci yéeme moo di yemut rek ci lii, waaye yéen ñi ànd ak moom ñëpp di ay njabootam, di ay taalibeem, ni Rasulullah yi defal Seexal Xadim def ko, Sëriñ Omar da koo def. Rasulullah dundam jëpp maanaam waar nit ñi ak delloo leen ci Yàlla la. Waaye bi mu demee nag ba dig bi agsi ca ajjatul widaa, dafa bind dénkaane bu mag bàyyi fi boo xam ne moo nekk référence, tënk ca la mu waxal lépp. Seexal Xadim ba mu wootee ca Mbàkke Kajoor ba bi muy jee boromam, mës xalima mës ta déggu di bind. Waaye nag ci at yu mujj yee nag ca la bind dénkaane bu mag bi nga xam ne moom la ñu war a yóbbuloo bàyyi. Seydina Omar itam nag dafa roy kon Rasulullah, roy Seexal Xadim. Xoole dénkaane bii nga xam ne moom la dégg képp ko ànd ak moom. Ba tey Sëñ Omar moom référence la boo xam ne dafay bàyyi loo xam ni wax dëgg Yàlla, commission culturelle bi fokk ñu taxawal, parce que Sëñ Omar bàyyi na fi loo xam ne tey, waxuma yéen ñii njabootam, waaye fii réew mi toll ci ay yàqu-yàqu, lim fi bàyyi ci am njàngale buñ ci yaman képp te dellu ci mën naa defar réew. Xoolal bataaxel bii nga xam ne moom la bàyyee mboolem ko ànd ak moom di wut Yàlla. Ñetti ayee Alxuraan la ko tënkee, la ko ubbee. Yaa ayyuha allazi, dafa xoolal li mu ko tàmbalee, bismillahi rahmaani rahim. Wal mawtu baabun wa kullu naasi daaxiluhu wa ma ba'dal mawti ilal jannati wan naar. Xoolal kaddu yi Sëñ Omar ubbee dénkaane bi, ne leen na ngeen xam ne fii nu nekk kat kër la goo xam ne mooy tool yi, fa nu jëm nag ëllëg mooy fa ñuy añee. Bunt bi ñaar ci diggante ñaari kër yooyu mooy dee. Kenn ku nekk nag bunt boobu da nga ci jaar, te ku fa jaar it ba àgg ca kër googee, yaar nga fay fekk, yaar nga fay fekk: ajjana ak sawara. Sëñ Omar ay wax de, ku bàyyi ko fii faw nga dem fële, jaare ci bunt bi nga xam ne kenn du fa ñàkk a jaar, muy dee. Boo demee nag ñaari kër nga fay fekk, ajjana ak sawara.
Kër gu nekk nag, Sëñ Omar nee na la lay fay yóbbu fii nga ko doon liggéeyee. Mu ne kon ngeen waajal kër boobu. Mu ne ni ngeen koy waajale nag, Sëñ Omar ay wax de, ma jottali leen ndigal li bàyyi ko ci Yàlla, muy ñetti aaye Alxuraan. Yaa ayyuha llazina amanu atiu Allaha wa atiu rasula wa ulil amri minkum. Yéen ñi gëm Yàlla, gëm yonente bi, digal naa leen ngeen topp Yàlla, topp Rasulullaay, waaye topp seen yi kilifa ñi nekk fii ci péncum Sëñ Omar, ñi Yàlla teg seen kanam di Sëñ Maalik ak ay rakkam ak i doomam. Ni ngeen di toppee Yàlla, topp Rasulullaay, ni ngeen war a topp ak tënku ci seen i digal, mooy wa ulil amri minkum. Ba ca des, yaa ayyuha llazina amanu ittaqullaha haqqa tuqaatihi. Ay ñaareel ba mooy yéen ñi gëm Yàlla, gëm ne bis penc dana ñëw, na ngeen ragal Yàlla ci seeni wax ak seeni jëf. Ragal Yàlla nag mu ne mooy foo nekk, loo fa wéet wéet, jàpp ne wéetoo fa, ndax Yàlla nga fa, ñaari malaayika yi nga xam ne dara du échappé ci li nga xam ne da nga koy wax wala da nga koy jëf te binduñu ko amul. Mu ne kon mi ngi nuy fàttali loolu. Ba ca des nag mooy yaa ayyuha llazina amanu ittaqullah, yaa ayyuha llazina amanu ittaqullaha haqqa tuqaatihi wala tamutunna illa wa antum muslimuuna. Ba ca des, yaa ayyuha llazina amanu ittaqullaha wa kunu ma'a saadiqin. Déggal aaya bi mujje, na ngeen ragal Yàlla, waaye fépp fu ngeen nekk na ngeen ànd ak ña nekk ci dëgg. Képp ku ngeen nekkal te nekkul ci dëgg, wan leen ko gannaaw. Na ngeen nekk ci dëgg, waaye na ngeen di ànd ak nit ki ci dëgg. Ba mu noppee ca loola, lu mu ca teg ci waxi Yàlla jooju, mu nag andi ak waxi boppam ne wa man araada an yuti Allaha wa rasulahu nag fi hasa zaman wal yakun bi yadi cheikhil murabbi al mursid al kamil Cheikhi Ahmadul Xadim. Mooy jamono jii nag, ku bëgg a am seyxul murabbi bu la rawale, nee na ñëwal ci sama sëriñ bii, ñëwal ci yoonu sama sëriñ bii di Seyxul Xadim, ndax ku àgg la, kuy àggale la, ku man tey la, ku man ëllëg la. Lépp de mi ngi ci dénkaane bi de. Bi mu ca noppee mu ne nañu déglu bu baax a baax, ndax lii mooy li ëpp solo ci li ñuy dundale bis bi, mooy li ëpp solo yi ci li ñuy delloowaat ci Sëñ Omar, mooy fàttaliwaat lu waxi boppam, fàttaliwaat ne na mu doon dunde, fàttali nu li nga xam ne moom la ñu fi bàyyee, nu war caa nekk. Sëñ Omar nee na ma leeral leen nag ab ànd ci Yàlla, ñu ànd ci Yàlla nu ñu war a ànde, xaqiqatuha. Mu ne loola nag ni nga koy teg dellu, dañuy delloo ci waxi Seyxul Xadiim ne sa seyxul murabbi bi doy sëkk ba nga jaayante ak moom, boo nekkee ci diggam melal ni ab néew ci loxoy ña koy sang. Bul amuk bëgg, bul amuk bañ. Lu sa sëriñ bëgg wala sa seyxul murabbi na nga ànd ak moom bëgg le ko ko, lu mu bañ na nga ànd ba mu le bañ le ko ko. Mu ne ba ca des mu delloo nu ca waxi Seyxul Xadiim ca ikma ba, mu ne al muridu man laa yamliku shay'an wala yamliku shay'un. Am murid dëgg-dëgg mooy koo xam ne du am, du moom dara, waaye dara it du ko moom. Wax ju xóot la. Du moom dara mooy lan? Lépp loo am, sa kër gee, sa oto bee, sa boutique bee, sa la nga am ca sa magasin, waxtu wu ko Yàlla soxlaa ak ki nga àndal ci Yàlla, amatoo ca soxla. Tey yéen ñi ànd ak Cheikh Omar ñépp, tey lépp loo xam ne tey dañ ko war a taxawal fii, jumaay Cheikh Omar la, wala jàkkaam, wala daaraam, wala këram, wala lépp loo xam ne luñ koy dundale di ko fàttalee, bu taxawee kenn ku aju ci biir njaboot gi ku nekk la nga am moom li fee soxla ci Cheikh Omar jii ak sébu wi Cheikh Omar noppiwul, loola moom araamal nga ko sa bopp. Cheikh Omar nee na noonu kat la ab taalibe war a mel, ndax loolu Seex Xaadim mooy laa yamliku shay'an, Du moom dara, lu moom lu nekk rek maanaa jàppewul na moo ko moom, ndigalul sëriñ bi ak soxla sëriñ bi ak bëgg-bëgg sëriñ bi ak Yàlla la fay xaar. Waaye it wala yamliku oo shay'un, keneen it du ko moom ku dul Yàlla, keneen du ko yilifit ku dul sayxul murabbi. Mu ne nag Sëñ Omar may wax ba tey, mu ne nag ba xamaleen aqiqatu sulóog, ñu bari ñu ngi naan am nañ sulóog, kenn ku nekk naa sulóog sulóog. Sëñ Omar nag ne sulóog nag mënoo koo am lu dul da ngay tàmbali ci déclarer sa bakkan bii guerre, xeex ak sa bakkan bii ba not ko, ba moom ko ba noppi nag doog a xam ne teg nga sa tànk sulóog. Waaye li feek maanaam notagoo sa bakkan bii ba moom ko, nee na boo def yaa ngi sulóog, da ngay nax sa bopp. Sëñ Omar yi wax de, man aata nafsahu wa at'abaha bil juu'i wal atasi wa saari. Ne nuñ koy defee nag, baril ay koor, baril taxawaayi guddi naafila, bari toogaayi guddi di déyaale ak sa borom, ak bari looy woor, ak bari looy beru fu kenn nekkut di xalam sa diggante ak sa borom ak bis ba nekk sa kanam. Ndax nee na sama sang ba kat, Sëñ Omar neen loolu wax, sumtun wa juu'un wa uzlatun an shuyuxin bil isaaraat. Mu ne kon foofu rek laa leen di delloo. Sëñ Omar ne waaye la ci yéeme it, loolu nag moo jafe léegi tey. Nee na bu seytaane jaaree sa diggante ak sa mbokku taalibe wala sa mbokku deret, ba nga dem fi sa sayxul murabbi wala këleen war a attale, boo demee la di tooñ lépp yanu ko. Sëñ Omar a wax de. Nee na bokk na ci jikkoy gër bi ak gor, même bu fekkee ne sax dangaa xuloo wala nga juuyoo ak sa mbokku jullit wala sa mbokku taalib wala sa mbokku deret, ba ñu yóbbu leen fañ leen di àttee, ndee boo demee lay gàttal wax ja, neel sëriñ bi maay ki tooñ, lu ñuy tege nañ ma ko teg, bu ñuy jéggale it nañ ma jéggal. Nee wax ji jeex, mu jeex. Nee na lii mooy bokk na ci melokaanu solo. Nee na itam bokk na ci melokaanu ku sóobu it, nee na gàttu làmmiñ ci lépp lu amul njariñ. Sëñ Omar nee na képp ku ànd ak moom mi ngi lay digal waxtu woo noppee wax lu amal njariñ ñi ngay waxal ci seen diine ak seenu nekkin fii ci àdduna, noppil, loo ca tegati ak yàq la. Sëñ Omar nee na kenn ku ci nekk loo def ci lu baax ak lu rëy rëy rëy, jàppal ni tàmbalee ko. Nee na waxtu wu nekk jël tuumaal sa bopp, jàpp ne askan wa nga nekk yaa ci gën a gàccaay, yaa ci gën a yées, yaa ci gën a néew pas-pas, yaa ci gën a néew, ndax loola moo lay nàmm dolli la. Waaye waxtu wooy gis sa bopp ak la ngay def lu bari bari, nee na da ngay wàcc. Mu delloo lu ca waxi Seexul Xadim ja, yarawna anfusahum doonal wara abadan wa annahum lam yaliqu bil karamati wa annahum afsaqul fusaaq kulli imo wa annahum lam yaliqu bil ijabaati. Seexul Xadim ja uqa nee na góor Yàlla yi nee na ñoo jàpp ne ñoo gën a yées ñëpp. Ku ci nekk da ngay jàpp ne maa yées ñëpp, maa gën a xeebu ñëpp, maa gën a tuut ñëpp, maay koo xam ne yeyoo ma dara. Loola ci la leen di Yàlla di yéegale. Sëñ Omar nag ne képp ku ànd ak moom loolu la ñuy digal, loo mën a def lu rëy rëy bul ko gis, na nga ko wan gannaaw te xeeb ko, mooy tax Yàlla naw. Mu ne nag wasaaliku mooy wax de, maadaama fii qalbi shay'un min al asyaai dunyawiyya fa huwa mahjubun. Mooy la Sëñ Bay Jaxate wax, dalay wan maye yépp te yéen sa xol, mayul muy dëgg muy gis sa xol mbañam. Ku fóotul xolam nag ci mboolem lu dul cofeelu borom du am mukk ndam. Sëñ Omar nee na Yàlla moom daa fiir nag, loo ko booleel mu bàyyee la ak loola. Sëñ Omar nee na kon pour nga rek ku sóobu nag ci wàllu Yàlla, nee na lépp looy def ci lu baax na Yàllay kese, bu ci àdduna amu yoon. Lu jafe la nag suñ jamono ji, boo day joxe addiye bu ca àdduna amu yoon, Boo dee liggéeyal sa seexal murabbi, bu ca àdduna amu yoon. Boo dee def lu baax ci bokk gii ñi nga bokkal Sëñ Omar, bu ca àdduna amu yoon. Sëñ Omar nee na bu ca àdduna amee yoon rek, Yàlla bàyyi la ak àdduna ak loola. Loo ciy def na nga ko suturaal te Yàlla képp tax nga di ko def, bul ca bëgg kenn ngërëmul kenn ku dul ngërëmul Yàlla. Ay waa ji lekk lekk baax. Mu ne mattee maax maalal qalbu ashariku lil jaayi wa riasa in xataa ani tariq. Nee na ku soobu jëm ci Yàlla, waxtu woo xamee ne ku bëgg daraja la, ku bëgg ku koy yëkkati rek naa ko yow a yow a, nee na Yàlla day daal di coupé yoon ba, bare yoon wa du àgg. Mu ne nag wa man araada an yataqallaa min alqabaa'i allati intawat alayha bi xayri suluk faqad talaba al muhaal. Ah, mu ne nag yoon wi nag mu jafee aw la de, waaye ku bëgg àgg nag foog nga jéem cee jaar. Ah, dénk boobu doyoon na sëkk.
Doyoon na sëkk.
Waaye nag li tax nga xam ne Sëñ Omar daal kenn la. Nii mu defee lii la jële ki nga xam ne ëllëg ci biir bu demee ba woon gannaaw liggéey bi moo ko ci war a wuutu ci biir njaboot gi, di koo xam ne day amal na tawfiixi yaroo ci kippaaru Seexul Xadiim, bindal ko ci ay kaamil lu takku, mu di Sëriñ Asan. Waaye teewut nag njëgam moo ko war a wuutu ci liggéey bii, moom it mu jox ko lettre de mission. Ni nga xamee ne Seexul Xadiim da koo joxoon lettre de mission moom Sëriñ Omar ci liggéey bii, bi mu demee ba mu gis ne kat day wan gannaaw liggéey bii te Sëriñ Asan ko ci war a wuutu, dafa bind lettre de mission wax ko moom itam nan la war a saytoo liggéey bi ak ndono li mu ko war a bàyyeel. Lu am solo. Mu ne ko wasiyatun ila ibnihi Cheikh Omar. Ba ci jëkk mooy amuruka bi an tajtahida ala amri cheikhika bil waajibi wal mandubi wal mubah asali. Allahu akbar. Mu ne ko maa ngi lay digal loo nekk da nga ci jiital sa ndigalul sëriñ bii di Seexal Xadiim. Waaye nag sa ndigalul sëriñ bii di Seexal Xadiim it la nga ciy jiital mooy li Yàlla jiital, mooy li Yàlla farataal ci yow. Rasulullahi sunnaal ko, gaa yu baax yépp bëgg ko, loolu ngay jiital. Seetal, seetal, seetal sariatu Sëriñ Omar. Nee na ko maa ngi lay digal nga farlu ci ndigali sa Seexul Xadiim bii, waaye nag ndigali sa Seexul Xadiim bii di sa sëriñ la ma bëgg nga jiital ko ca yow sa Sëriñ Omar, yàgg ko ànd ak man, mooy li Yàlla farataal ci képp ku nekk ci noonu te amul dara lu ko mën a teggil kenn, muy alwaajib. Lu ca topp wal mandóob ak li Rasulullahi sunnaal, lu ca topp nag ak li góor Yàlla yi bëgg tànn ko muy lu baax. Seetal loolu. Mu ne ko nag ndax loolu kat Sayxul Xadiim moom la ñu dégg, aleykum bil kitaabi wa sunnati wal ijmaa. Kon nag man it loolu laa lay dénk. Mu ne nag wa man lam yaxkum bi maa lam yakun fil kitaabi wa sunna wal ijmaa fa huwa raddun. Mu ne ko kat na nga xam ne lépp loo xam ne lu ngeen di doxal fii te tegu leen ko ci Alxuraan ak sunna, Yàlla amu ci njariñ, Yàlla amu ci soxla, da leen koy delloo. Mu ne ko nag ayu al ibnul murid, allahu akbar. Mu ne ko yow sama doom ji di Omar, di Asan, jóg laxasaayu jëm ci Yàlla. Ay góor Yàlla laxasaayu ànd ak yow jëm ci Yàlla. Maa ngi lay digal képp ku ànd ak yow ci Yàlla ne da laa sopp, na nga ànd ak moom ci dëgg te na nga ko teg ci siraatal mustaqim, bi an takuna mashxulina bil istixaama wa sunna wal kitaab. Na nga ko teg ci siraatal mustaqim de, na nga ko ci womat, sukkandikoo ci Alxuraan ak sunna, jël Alxuraan ak sunna def ko muy sab làmp bi leen di leeral. Waaye xoolal lam ca dolliku, ayu al muridu, mu ne ko yow Omar, Asan, Laa taltafit ahadan min asxaabika siwa man tasiiduka xubban fi llah taala wa fi sayxika. Mu ne ko maa ngi lay digal yow Asan, yaa képp ku ànd ak man ci njaboot gi, ne képp ku ngeen di fréquenté di ànd ak moom na doon koo xam ne da ngeen di dolli koo ci moom ak baax ak njub ak defaru. Waaye képp koo xam ne bu ngeen àndee ak moom du ngeen dolli koo ci moom ak xam, du ngeen dolli koo ci ak mbaax, du ngeen dolli koo ak defaru. Asan, digal naa la bul ànd ak moom, bul nangu it mu dee la fréquenté. Ba ca des mu ne ko wala tabsu yadaka ila ma yujibu malamatan. Allahu akbar. Mu ne ko sa loxo lii nag bul ko teg ci dara loo xam ne luy tilimal sab dar wala luy la ak yeddeel. Bul nangu it ñu teg ci sa loxo lii dara loo xam ne luy tilimal sab der wala sa yeddeel. Xoolal loolu. Allahu akbar. Lépp luñ lay jox, kuy ànd ak yow na la jox lu sell lu lew. Bu kenn teppale njaaxum def lu mu wërta def yàlla ko kii. Li ngay jëfandikoo na nekk lu sell lu lew, waaye liñ lay jox itam na nga tàggat taalibe yi ak njaboot gi ci ñuy yëngutu ci lu lew lu sell. Waaye lépp loo xam ne lu lew lu sellul lu mën a yàq ab der, mën a tilimal sa diine, bul ko nangu. Ah, nee ñu waxtu bi day nee ñu jeex na. Su ko defee nag kon ngeen xam ne kon waxtu wee yem foofu. La aju ca diggante Sëñ Omar ak ñam wëlëre woon ci wàllu Yàlla mi ngi ci woon, waaye waxtu wi moo ko mayu. Waaye xanaa da ngeen may kon ñu àggale rek dénkaane bi Sëñ Asan bii bokk.
Waaw.
Ah, bi ca des booy wala tarxam ahadan min ixwaana siwa mustaxini bil hidaaya, mooy li mu waxan rek, muy kenn ku àndut ak yow ci dëgg ku nekk yamaleel teqali ko ak yow ak mu ànd ak yow ci dëgg, wala nga teqali ko ak moom mu dem nga dem. Mu ne nag fa man ataaka li wajhi Allah, yow Asan, képp ku ñëw ne day jaayante ak yow ngir jëmi Yàlla, fa mur u ma amara Allahu, na nga ko digal la Yàlla digle, war na nga ko tereel Yàlla tere. Yaa ayyuhan naas ubudu rabbakum. Loola ndax nee na moom la sunu borom subhaanahu wa santaane. Kon mu mel ni kon ñu yamale kon foofu waxtaan wi. La ca des xam ngeen ko, góor Yàlla yim an amalan wala ren téelan Sëñ Daaru Asan xam ngeen ne moo ci jiitu, waaye Sëñ Mbàkke Buso, ah, ku toll ni Sëñ Mbàkke Buso at mu jot mu bàyyi ko foofa, bàyyi daara ja ak lépp, ñëw yendoo ak Sëñ Omar, léeg-léeg mu fanaan fi. Xasiida gi mu def ci moom, moom ak rakkam Sëñ Masamba Kanni, ak lim seede ci Sëñ Omar, loolu ci góor Yàlla gu toll Sëñ Mbàkke, Sëñ Omar, loolu doy na rek ci taxawaay Sëñ Mbàkke. Noonu it la meleen ak Cheikh Ibrahima Fall, noonu la meleen maam Thierno Birahim, noonu la meleen ak maam Cheikh Anta, noonu la meleen ak Sëñ Mansoor Diaw. Góor Yàlla yooyu yëpp kenn ku ci nekk sa mbind a ngi fii nga seede ci Sëñ Omar loo xam ne tey, ah, yéen ñi di ay njabootam sax li ngeen koy xam-xam ak li ngeen koy man-man, jaxasoo gañ jaxasoo nag ànd ak moom tax na ak xam gañ ko xam xamu baatin tax na fa tabaarakallaahu doon donc doy na waxtaan. Muy góor Yàlla goo xam ne kon lim boole woon bari na lool, ndax mboolem ñi ànd ak sëriñ bi te dëggal ñëpp ay soppeem la ñoon. Sëñ Daam Abdourahmaan ak ñun ñëpp kenn ku ci nekk rek aman nga wàccuwaay ci moom, te kenn ku ci nekk nee nga da nga doon dolli ko ci Sëñ Omar waxtu woo gisee ak taalibe ak akum njub. Kon nag fa tabaarakallaahu Yàlla na ko Yàlla fayal. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Ak sa mbokku jullit wala sa mbokku taalib wala sa mbokku deret bañ yóbbu leen fañ leen di àttee, ndee boo demee lay gàttal wax ja neel sëriñ bi maay ki tooñ, lu ñuy tege nañ ma ko teg, bu ñuy jéggale it nañ ma jéggal. Nee wax ja jeex, mu jeex. Nee na lii mooy bokk na ci melokaanu solo. Nee na itam bokk na ci melokaanu ku sóobu it, ah, nee na gàttu làmmiñ ci lépp lu amul njariñ. Sëñ Omar nee na képp ku ànd ak moom mi ngi lay digal waxtu woo noppee wax lu amal njariñ ñi ngay waxal ci seen diine ak seenu nekkin fii ci àdduna, noppil, loo ca tegati ak yàq la. Sëñ Omar nee na Kenn ku ci nekk loo def ci lu baax ak lu rëy rëy rëy, jàppal ne tàmbalee ko. Nee na waxtu wu nekk jël tuumaal sa bopp, jàpp ne askan wa nga nekk yaa ci gën a gàccaay, yaa ci gën a yées, yaa ci gën a néew pas-pas, yaa ci gën a néew, ndax loola moo lay nàmm dolli la. Waaye waxtu wooy gis sa bopp ak la ngay def lu bari bari, nee na da ngay wàcc. Mu delloo lu ca waxi Seexul Xadim ja: yarawna anfusahum doonal wara abadan wa annahum lam yaliqu bil karamati wa annahum afsaqul fusaasi kulli imo wa annahum lam yaliqu bil ijabaati. Seexul Xadim ja uqa nee na góor Yàlla yi nee na ñoo jàpp ne ñoo gën a yées ñëpp. Ku ci nekk da ngay jàpp ne maa yées ñëpp, maa gën a xeebu ñëpp, maa gën a tuut ñëpp, maay koo xam ne yeyoo ma dara. Loola ci la leen di Yàlla di yéegale. Sëñ Omar nag ne képp ku ànd ak moom loolu la ñuy digal: loo mën a def lu rëy rëy bul ko gis, na nga ko wan gannaaw te xeeb ko, mooy tax Yàlla naw. Mu ne nag wasaaliku mooy wax de maadaama fii qalbi shay'un min al asyaai dunyawiyya fa huwa mahjubun. Ah, mooy la Sëñ Bay Jaxate wax, dalay wan maye yépp day yër sa xol, moyul muy dëgg muy gis sa xol mbañam. Ku fóotul xolam nag ci mboolem lu dul cofeelu borom du am mukk ndam. Sëñ Omar nee na Yàlla moom daa fiir nag, loo ko booleel mu bàyyee la ak loola. Sëñ Omar nee na kon pour nga rek ku sóobu nag ci wàllu Yàlla, nee na lépp looy def ci lu baax na Yàllay kese, bu ci àdduna amu yoon. Lu jafe la nag suñ jamono ji, boo dee joxe addiya bu ca àdduna amu yoon, boo dee liggéeyal sa seexal murabbi bu ca àdduna amu yoon, boo dee def lu baax ci bokk gii ñi nga bokkal Sëñ Omar bu ca àdduna amu yoon. Sëñ Omar nee na bu ca àdduna amee yoon rek Yàlla bàyyi la ak àdduna ak loola. Loo ciy def na nga ko suturaal te Yàlla képp tax nga di ko def, bul ca bëgg kenn ngërëmul kenn ku dul ngërëmul Yàlla. Ay waa ji lekk lekk baax. Mu ne mattee maax maalal qalbu ashariku lil jaayi wa riasa in xataa ani tariq. Nee na ku soobu jëm ci Yàlla waxtu woo xamee ne ku bëgg daraja la, ku bëgg ku koy yëkkati rek naa ko yow a yow a, nee na Yàlla day daal di coupé yoon wa, bara yoon wa du àgg. Mu ne nag wa man araada an yataqallaa min alqabaa'i allati intawat alayha bi xayri suluk faqad talaba al muhaal. Ah, mu ne nag yoon wi nag mu jafee aw la de, waaye ku bëgg àgg nag foog nga jéem cee jaar. Ah, dénk boobu doyoon na sëkk.
Doyoon na sëkk.
Waaye nag li tax nga xam ne Sëñ Omar daal kenn la, nii mu defee lii la jële ki nga xam ne ëllëg ci biir bu demee ba woon gannaaw liggéey bi moo ko ci war a wuutu ci biir njaboot gi, di koo xam ne day amal na tawfiix yi yaroo ci kippaaru Seexul Xadiim, bindal ko ci ay kaamil lu takku, mu di Sëriñ Asan. Waaye teewut nag njëgam moo ko war a wuutu ci liggéey bii, moom it mu jox ko lettre de mission. Ni nga xamee ne Seexul Xadiim da koo joxoon lettre de mission moom Sëriñ Omar ci liggéey bii, bi mu demee ba mu gis ne kat day wan gannaaw liggéey bii te Sëriñ Asan ko ci war a wuutu, dafa bind lettre de mission wax ko moom itam nan la war a saytoo liggéey bi ak ndono li mu ko war a bàyyeel. Lu am solo. Mu ne ko wasiyatun ila ibni i Cheikh Omar. Ba ci jëkk mooy amuruka bi an tajtahida ala amri cheikhika bil waajibi wal mandubi wal mubah asali. Allahu akbar. Mu ne ko maa ngi lay digal loo nekk da nga ci jiital sa ndigalul sëriñ bii di Seexal Xadiim. Waaye nag sa ndigalul sëriñ bii di Seexal Xadiim it la nga ciy jiital mooy li Yàlla jiital, mooy li Yàlla farataal ci yow. Rasulullahi sunnaal ko, gaa yu baax yépp bëgg ko, loolu ngay jiital. Seetal, seetal, seetal sariatu Sëriñ Omar. Nee na ko maa ngi lay digal nga farlu ci ndigale sa Seexul Xadiim bii Waaye nag ndigali sa Seyxul Xadiim bii di sa sëriñ la ma bëgg nga jiital ko ca yow sa suñu Omar yàgg ko ànd ak man, mooy li Yàlla farataal ci képp ku nekk ci noonu te amul dara lu ko mën a teggil kenn, muy alwaajib. Lu ca topp wal mandóob ak li Rasulullaay sunnaal, lu ca topp nag ak li góor Yàlla yi bëgg tànn ko muy lu baax. Seetal loolu. Mu ne ko nag ndax loolu kat Sayxul Xadiim moom la ñu dégg, aleykum bil kitaabi wa sunnati wal ijmaa. Kon nag ma nit loolu laa lay dénk. Mu ne nag wa man lam yaxkum bi maa lam yakun fil kitaabi wa sunna wal ijmaa fa huwa raddun. Mu ne ko kat na nga xam ne lépp loo xam ne lu ngeen di doxal fii te tegu leen ko ci alxuraan ak sunna, Yàlla amu ci njariñ, Yàlla amu ci soxla, da leen koy delloo. Mu ne ko nag ayu al ibnul murid, allahu akbar. Mu ne ko yow sama doom ji di Omar di Asan, jóg laxasaayu jëm ci Yàlla, ay góor Yàlla laxasaayu ànd ak yow jëm ci Yàlla, maa ngi lay digal képp ku ànd ak yow ci Yàlla ne da laa sopp, na nga ànd ak moom ci dëgg te na nga ko teg ci siraatal mustaqim, bi an takuna mashxuulina bil istixaama wa sunna wal kitaab. Na nga ko teg ci siraatal mustaqim de, na nga ko ci womat, sukkandikoo ci alxuraan ak sunna, jël alxuraan ak sunna def ko muy sab làmp bi leen di leeral. Waaye xoolal lam ca dolliku, ayu al muridu, mu ne ko yow Omar Asan, laa taltafit ahadan min asxaabika siwa man tasiiduka xubban fi llah taala wa fi sayxika. Mu ne ko maa ngi lay digal yow Asan, yaa képp ku ànd ak man ci njaboot gi, ne képp ku ngeen di fréquenté di ànd ak moom na doon koo xam ne da ngeen di dolli koo ci moom ak baax ak njub ak defaru. Waaye képp koo xam ne bu ngeen àndee ak moom du ngeen dolli koo ci moom ak xam, du ngeen dolli koo ci ak mbaax, du ngeen dolli koo ak defaru. Asan, digal naa la bul ànd ak moom, bul nangu it mu dee la fréquenté. Ba ca des mu ne ko wala tabsu yadaka illaa maa yujibu malaamatan, allahu akbar. Mu ne ko sa loxo lii nag bul ko teg ci dara loo xam ne luy tilimal sab dar wala luy la ak yeddeel. Bul nangu it ñu teg ci sa loxo lii dara loo xam ne luy tilimal sab der wala sa yeddeel. Xoolal loolu, allahu akbar. Lépp luñ lay jox kuy ànd ak yow na la jox lu sell lu lew, bu kenn teppale njaaxum def lu mu war te def yàlla ko kii. Li ngay jëfandikoo na nekk lu sell lu lew, waaye liñ lay jox itam na nga tàggat taalibe yi ak njaboot gi ci ñuy yëngutu ci lu lew lu sell. Waaye lépp loo xam ne lu lew lu sellul lu mën a yàq ab der, mën a tilimal sa diine, bul ko nangu. Ah, nee ñu waxtu bi day nee ñu jeex na. Su ko defee nag kon ngeen xam ne kon waxtu wee yem foofu. La aju ca diggante Sëñ Omar ak ñam wëlëre woon ci wàllu Yàlla mi ngi ci woon, waaye waxtu wi moo ko mayul. Waaye xanaa da ngeen may kon ñu àggale rek dénkaane bi Sëñ Asan bii bokk.
Waaw.
Ah, bi ca des booy wala tarxam ahadan min ixwaana siwa mustaximi bil hidaaya, mooy li mu waxan rek, muy kenn ku àndut ak yow ci dëgg ku nekk yamaleel teqali ko ak yow ak mu ànd ak yow ci dëgg, wala nga teqali ko ak moom mu dem nga dem. Mu ne nag fa man ataaka li wajhi Allah, yow Asan, képp ku ñëw ne day jaayante ak yow ngir jëmi Yàlla, fa mur u ma amara Allahu, na nga ko digal la Yàlla digle, war na nga ko tereel Yàlla tere. Yaa ayyuhan naas ubudu rabbakum. Loola ndax nee na moom la sunu borom subhaanahu wa santaane. Kon mu mel ni kon ñu yamale kon foofu waxtaan wi. La ca des xam ngeen ko, góor Yàlla yim am amalan wala ren téelan suñ Daaru Asan xam ngeen ne moo ci jiitu, waaye suñ Mbàkke Buso ah Ko toll ni Sëñ Mbàkke Buso, at mu jot bu bàyyi koo foofa, bàyyi daara ja ak lépp, ñëw yendoo ak Sëñ Omar, léeg-léeg mu fanaan fi. Xasiida gi mu def ci moom, moom ak rakkam Sëñ Masamba Kanni, ak lim seede ci Sëñ Omar, loolu ci góor Yàlla bu toll Sëñ Mbàkke, Sëñ Omar, loolu doy na rek ci taxawaay Sëñ Mbàkke. Noonu it la meleen ak Cheikh Ibrahima Fall, noonu la meleen maam Thierno Birahim, noonu la meleen ak maam Cheikh Anta, noonu la meleen ak Sëñ Mansoor Diaw. Góor Yàlla yooyu yëpp, kenn ku ci nekk sa mbind a ngi fii, nga seede ci Sëñ Omar loo xam ne tey, yéen ñi di ay njabootam sax, li ngeen koy xam-xam ak li ngeen koy man-man, jaxasoo gañ jaxasoo nag ànd ak moom tax na, ak xam gañ ko xam, xamu baatin tax na fa tabaarakallaahu doon doon doy na waxtaan. Muy góor Yàlla goo xam ne kon lim boole woon bari na lool, ndax mboolem ñi ànd ak sëriñ bi te dëggal ñëpp ay soppeem la ñoon. Sëñ Daam Abdourahmaan ak ñun ñëpp, kenn ku ci nekk rek aman nga wàccuwaay ci moom, te kenn ku ci nekk nee nga da nga doon dolli ko ci Sëñ Omar waxtu woo gisee ak taalibe ak njub. Kon nag fa tabaarakallaahu, Yàlla na ko Yàlla fayal. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Saa su ngeen ni wërati xibaar bu wóor, gaaw ñu saytu ko ba mu leer, jëm si wàllub yoonu murit ak lépp luy actualité yi, rawat na lu jëm si njabootu Serigne Darou Assane Ndiaye, gaaw leen gaaw ngeen abonné si Darou Ndiaye TV, mooy seen chaîne de référence, di leen di indil ay xibaar yu gën yi ngeen itteewu. Darou Ndiaye TV di leen toppal lépp luy information 24 heures sur 24. Gaaw leen gaaw abonné, bës cloche bi, su ko defee ngeen doon membre di am lépp saa su nekk fii si Darou Ndiaye.